Billahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay boo fa duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ci jiital Cheikh Mouhammad mi nga xamante ne moo ñu dalal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñëw ak yéen ci jotaay bi nga xamante ni war nañ ko séq ak yéen, muy as sunna, muy leeral yoonu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Tey ñu tànnaloon ci ab tomb boo xamante ne mooy makaanatu sunna fi tashri' wa maratibu tabyiniha lil qur'aan karim, mooy sunna ban wàccuwaay la am ci lislaam. Ginnaaw bañ xamee loolu, maam naka lay leerale alquran ak état bi mu koy leeralee. Kon loolu mooy waxtaan bi. Ci tënk dañ koy séddale ci ñeenti tomb. Bi ci njëkk mooy dinañ xamle lan mooy sunna. Amaana jiitu woon na sax ci jotaay fi romb ñu xamle lan mooy sunna, waaye dafa am luñ ci bëgg a tettalikoo. Lenn dong la, mooy wane ni sunna lay la, xujja la, lay la ci diine ji. Loolu dina ci ñëw ci bu ñuy faram-fàcce sunna, ni ko boroom xam-xam yi kenn ku nekk ni mu ko gisee, wala wuute yi nga am na ci kenn ku nekk na nga koy xoolee, muy boroom xam-xam pas-pas yi, boroom xam yi gëstu ci wàllu fiqh, ñi gëstu ci wàllu usul fiqh, ñi gëstu ci wàllu alxadis. Ñaari tomb mooy wax ci makaanatu sunna fi tashri' wala min at-tashri', mooy sunna ban wàccuwaay la am ci lislaam. Ñetteel tomb mooy ñu leeral lan moo war a doon taxawaayu jullit ci sunna boobu nga xamante ni ginnaaw bam ñu leeralee wàcc waayam ci lislaam mooy lan. Ñeenteel tomb bi ñooy ñu wax ci maratib yi nga xamante, état bi nga xamante nag sunna noonu lay leeralee alquran karim. Kon ci tomb bu njëkk bi, ci tënk, dañuy wax ni as sunna, ngir fàttali rek, buñ ko waxee ci langue arabe, li muy tekki mooy at tariqa, mooy yoon wala sax doxalin. Naam, mooy yoon wala doxalin. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ni sunnata Allahi fi alladina xalaw min qabl walan tajida li sunnati llahi tabdila, mooy doxalinu Yàlla ci ñu wees woon. Muy doxalin boobu du soppi mukk. Waxaat ni sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina tabdila. Kon liñ bëgg wax foofu mooy sunna mooy at tariqa. Même sax xadisu Jarir boo ko jëlee, yonent bi li mu wax ni man sanna fi l islam sunnatan xasana, gis nga, kon li muy tekki mooy yoon. Man sanna fi l islam ay tariqa. Ni ki noonu waxoon na la tattabi'unna sanana man kaana qablakum shibran shibran, da ngeen topp yoonu ñu leen jiitoon. Kon sunna daal ci langue arabe buñ ko waxee mooy ab tariqa. Bu ñëwee nag ci li nga xamante ni mooy boroom xam-xam lislaam yi, naka lañ xamle sunna? Mooy dañuy wax ni dañ ci am ay ittijaahaat, ay gis-gisin yu wuute. Gis-gisin yooyu nag, wuute bi lenn moo ko waral, may kenn ku nekk ci wàll ba nga xoolee. Buñ tàmbalee ci nga xamante ne mooy ulama al mu'taqad, ñi gëstu ci wàllu pas-pas, ñoom dañuy wax sunna namm ci li nga xamante ne mooy masail mu'taqad, mooy masala yi nga xamante ne dafa aju ci pas-pas. Moo tax Abdullah ibn Imam Ahmad taalif li ñu tuddee as sunna. Yeneen borom xam yu baari ci lislaam taalif li nga xamante ne mooy as sunna libn Abi Asim.
Kon as sunna bi ngay dégg ci li nga xamante ni mooy borom xam yi jiitoon, bu ñu nee as sunna, liñ ci nam mooy bayaanu masaili mu'taqad, mooy leeral masail yi nga xam dafa aju ci wàllu pas-pas. Kon sunna boobu, kon ñoom dafa am fu ñu xoolee ci côté pas-pas. Kon ñoom bokkuñoo ñi nga xamante ni ñooy almuhaddithuun. Almuhaddithuun mooy ñi gëstu ci wàllu xadis. Ñoom sunna dañ naan la mooy lépp loo xamante ni jëlee nañ ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa uthira an nabi alayhi salaatu wasalaam, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam taqrir la, moo xam sifa xalqiya wala xuluqiya wala siira. Nga xamante ni sax laataa ñoo yónni yonent bi ak ginnaawam, yooyu yëpp day dugg ci li nga xamante ni mooy xadis. Kon mooy lépp luñ tuxalee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam wax la wala jëf la wala taqrir. Dina ñëw ci lan mooy wax, lan mooy jëf, lan mooy taqrir, wala sifa xalqiya wala xuluqiya, melokaan boo xamante ni yonent bi daf ko jikkowoo wala ci bindam. Kon loolu lépp ñoom dañ koy dugal ci li nga xamante ne mooy li nga xamante ne mooy sunna. Kon sunna ci muhaddisuun mën nga ni maa yuraadif eesh, maa turaadif al xadis. Kon mën nga ni liñ ci nam rek mooy xadis. Bu ñu waxee sunna, ñoom ci ñoom mooy xadis. Boo ñëwee nag ci ñi nga xamante ne ñooy boroom xam ne gëstu ci wàllu fiqh, ñoom tamit li may wax ni lu am solo, tàqale bi dafa am solo lool, parce que tey ñu ba day ñëw daal di delloo sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala wan ko ginnaaw. Ngir lan? Ni seen lay rek moom mooy lan? Mooy sunna mooy loo xam boo ko defee ñu bindal la tuyaaba, boo ko bàyyee doo ci am bakkaar. Déedéet, subhaanallah. Kon loolu ak gàttañu la ci dégg sunna. Sunna gën na yaatu loolu. Kon alfuqaha yi ñoom bu ñuy gëstu ci sunna, ñoom ñi ngi gëstu ci al ahkaamul xamsa, mooy lii lu war la, lii lu ñu sopp la, lii lu xaraam la, lii lu ñu sib la, lii lu dagan la. Kon ñoom ci loolu la ñuy gëstu. Kon ñoom dañoo wuuteeg ni ñuy xoolee sunna ci ak al muhaddithin ak ulama al mu'taqad. Kon ñoom al fuqaha yi, ñoom sunna bu ñu ko waxee ci ñoom mooy maa yuqaabil al waajib. Bu ñu nee lii lu war la, lu war mooy loo xam da nga ko war a def, boo ko deful toor fekk la ci. Kon ñoom bu ñu waxee sunna, liñ ci nam mooy li jaamaarloog lu war, kon mooy lu ñu sopp, al mustahab indahum. Waaw, kon nag bul jël sunna ci fuqaha yi ñun la lii sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga ñëw naan sunna dañ ko sopp. Déedéet, sunna yonent bi alayhi salaam mooy yoonu yonent bi, lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag ñun liñ ci yitteel mooy ñeenteel bi ñuy waaj a wax. Xam nga ñetti ñu wax yépp leer na: sunna inda ulama al mu'taqad ak sunna inda al muhaddithin ak sunna inda al fuqaha. Biñ ci amal solo nag te am concerne, am relation ak li nga xam mooy waxtaan bi, mooy sunna inda al usuliyin, ñi gëstu ci ilmu usul fiqh. Loolu mooy lan? Mooy li ñu tuxal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam taqrir la. Wax buñ ko waxee mooy loo xamante ne yonent bi alayhi salaam moo ko informé saxaaba yi, comme yonent bi ahadis yu bari yi mu wax, bokk na ci loolu: laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan naas ajmain. Kon loolu wax la, yonent bi salaam loolu wax la, wax ju wax la. Kon loolu dañ koy jàppee sunna parce que waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, buniya al islam ala xams, yu baree bari ahadis. Kon lépp loo xam wax la mooy loo xamante ne yonent bi moo ko informé saxaaba yi, ñu jot, ñoom ñu jottaliñ ci. Kon loolu sunna la inda al usuliyin, dinañ ci ñëw, pareegul. Wala mu nekk jëf. Jëf buñ ko waxee mooy loo xamante ne saxaaba yi ñoo ko tuxal ci jëfu yonent bi, lu ñu gis yonent bi di ko def ñu tuxal ko. Comme yonent bi mu ne sallu kama raaytum usalli, xoolee ni may jullee ngeen jullee ko. Naka lañ ko mën a xamee ñun ñii ñëw ci ginnaaw saxaaba yi? Mooy saxaaba yi ñoo ñu nettali jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni mu doon joxee julli, tegginu li nga xamante ne mooy dugg duus ak yu mel noonu, jëflanteem. Kon yooyu yonent bi alayhi salaam jëf gum def la, mais saxaaba yi ñooñu ko tuxalal. Kon Ibnu Mas'ud li mu wax ne rek: kaana nabiyu alayhi salaatu wasalaam yataxawwaluna bil maw'ida fi l ayyam karahata saamati alayna. Yonent bi alayhi salaam daan nañu waar yenn saay, daawuñu waar chaque jour, mais daan nañu waar, dañu fàttali yenn saay, ndax day bañ ñu lan ñu daal di yokkat. Kon loolu la ñu tuddee sunna yonent bi alayhi salaam al fi'liya. Bu ñëwee ci taqrir, boroom xam-xam ne wuute nañ ko niñ ko xamlee, mais li gën a wér ci taqrir, parce que taqrir da ngay dégg yéen ci yenn kutub yi mooy lu yonent bi saxal, loolu mooy taqrir, ma aqarrahu nabi alayhi salaam. Da ngay dégg ci yenn téere yi ñun la mooy lépp luñ def ci kanamu yonent bi te waxu ci dara, àdduwu ci, déedéet, loolu nekk lu wér. Mais li wér mooy lépp luñ def ci jamono yonent bi, même bu fekkee fekkewu ko, même bu fekkee dafa nekkoon Égypte par exemple, ñu def ko fa mu aju ci diine ji, loolu bu fekkee ne yonent bi daf cee noppi, waxu ci dara rek, bu boobaa loolu dañ koy considérer sunna. Ibnu Usaymin leer na ci lu am solo, ndax nee na borom bi subhanahu wa taala Gëmmul, nelawul, lépp la xam. Wa ma kaana rabbuka nasiya, fàttewul dara. Kon bu fekkoon la ñu def ci jamono yonent bi alayhi salaam ak fu mu mënti doon nag, même bu ko yonent fekkeewul te mu concerné li nga xamante ne mooy diine ji, bu boobaa Yàlla daf koy leeralal. Bokk na ci loolu, par exemple, Bilal mi ngi doon def saa yu jàppee julli ñaar rakka. Loolu yonent bi alayhi salaam xamu ko woon, parce que xamul kumpa. Saa yu jàppee julli ñaar rakka. Kon loolu bu fekkoon ni bokkul ci li nga xamante ne mooy diine ji, kon yonent bi Yàlla dina ko informé ni ko Bilal de mi ngi def nangam ak na ko bàyyi. Mais le fait que yonent bi salaam Bilal di ko def ba mu ñëw ni ko dégg naa say tànk ajjana, xaw ma lan moo ko waral, Bilal leeral ko li nga xamante ne mooy sunnatul wudu, saa yu jàppee julli ñaar rakka. Kon loolu dañ koy jàppee li nga xamante ne mooy sunna, kon taqririya. Kon loolu mooy li gën a wér ci sunna taqririya. Kon al usuliyun ñoom lañ leen lay wax mooy dañ naan la kon sunna mooy lépp loo xamante ni dafa bàyyi ko ci yonent bi salaam, moo xam wax la, moo xam jëf la, moo xam taqrir la. Waaye ñoom fa nga xamante ni fa lañ wuutee ñeneen ñi, ñoom bu ñuy gëstu sunna ci li nga xamante mooy al adilla shar'iyya, dañ naan alquran asl xujja wa sunna asl xujja. Dañ naan alquran cosaan la, kon lay la, sunna tamit cosaan la, kon lay la. Kon loolu moo am relation ak waxtaan bi ñuy def. Mooy kon as sunna inda al usuliyin, ñoom buñ koy gëstu dañ koy gëstu min jihati xujjiyatiha wa makanatiha fi tashri'. Kon loolu moo tax xamle bi ñu xamle sunna ni am solo, ndax dafa am relation ak li nga xam mooy waxtaan bi ñuy waxtaan. Kon sunna indal fuqaha mooy loo xamante ni nit ki bu ko defee ñu bindal ko li nga xam mooy tuyaaba imtisaalan, def ko te Yàlla tax, bu ko bàyyee dara du ko ci fekk. Kon loolu taxul ñuy wax waxtaan bi, loolu tax koo jug. Kon waxtaan bi tamit sunna ci al muhaddithin tax koo jug, sunna tamit ci li nga xamante mooy ulama al mu'taqad tax koo jug, mais li ko tax a jug mooy sunna en tant que li nga xamante ni mooy lay la am wàccuwaay ci li nga xamante ni mooy l'islam. Bal moo Qur'an ñoo tolloo ci wàllu lay, ci wàllu lay. Loolu mooy lan? Mooy wax la shakk ni Qur'an moo gën sunna, parce que Qur'an waxu Yàlla la subhanahu wa taala. Waaw, bil xarf wa sawt, moo tax kalaamullah lañ koy tuddee. Wute nag sunna nag, wute nag sunna yonent bi salaam. Waaye dëgg-dëgg sunna yonent bi salaam moo ko wax, mais Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax. Moo tax mu ne wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kon min haythu al hujjiyya, bu fekkee dañoo xool ci wàllu lay, sunna Quran benn la. Moo tax yonent bi waxoon confirmé lool ni ala inni utiitu al qur'ana wa mithlahu maa, joxeef nañ ma alquran ak lu mel ni moom ci wàllu lay, mais tolloowuñ ci wàllu valeur, parce que alquran waxu Yàlla la, dara gën koo sell, mutaabadun bi tilaawa, dañ koy jaamoo Yàlla ci jàng gi alquran. Même nga bañ a xam li muy tekki, boo koy jàng dañ ciy am tuyaaba, benn xaraf falaw xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha. Kon wuute nag sunna yonent bi alayhi salaam ci wàllu boobu, ndax sunna yonent bi kenn ko jaamoo Yàlla ci jàng jëmm jàngi. Moo tax foofu tam war nañ profité leeral ni benn mbir la ñuy jaamoo Yàlla, muy alquranu karim. Amul leneen lu ñuy jaamoo Yàlla, moo xam da nga koo tuddee qasida, moo xam da nga koo tuddee loo ko mënti tuddee, boo ko doon jàng ci jëmmi jàng kenn du la ci bindal tuyaaba. Xaadis yonent bi Sahih Bukhari Muslim boo ko doon jàng ñëw rek di jàng noonu kenn du la ci bindal tuyaaba, xanaa jàng pour jëfe xam la ca nekk nga jëfe attee. Quran mooy sël li nga xamante ni moom dong la ñuy jàng di ko tuddee mutaabadun bi tilawati, mooy li ñuy jàng nga xam la muy tekki ak nga ñàkk xam la muy tekki dañ la ciy bindal tuyaaba. Moo tax booy julli di ko jàng alquran karim mooy waxu Yàlla moo gën a sell lépp. Kon liñ bëgg a leeral ci tomb bii nii mooy sunna lay la ci al usul yu niñ ko xamle, te loolu moom relation ak waxtaan bi. Bu ñëwee ci ñaareel tomb bi mooy makaanatu sunnati fi tashri'a, mooy sunna wàccuwaayam ci lislaam. Ci tënk loolu jafewut, mais li am solo dëgg-dëgg mooy li koy tegtale. Mais sunna kon wàccuwaayam ci lislaam mooy al masdaru athaani li tashri'a, mooy ñaareelu source bi nga xamante ni ci lislaam day yoonal. Kon buñ ne day yoonal, kon loolu nekkul lu ndaw. Moo tax sunna wàccuwaayam ci lislaam mooy waxyu la, kama anna alqur'ana waxyun, comme ni alquran nekkee waxyu. Moo tax la tettale loolu mooy alquran ci boppam, Yàlla mu ne wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam du wax ci bànneexu bakkanam, jamais de la vie. Bal Yàlla daf ko tëkk bu waxoon walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin thumma la qata'na minhu watin. La ilaha illa Allah. Yonent bi Yàlla mu ne bu ñu waxaloon lu ñu waxul rek ñu faagagal ko.
La ilaha illallah. Kon ana tey ñi nga xamante ne nag ñooy waxal Yàlla subhanahu wa taala lu mu waxul, di ko sosal. Moo tax Yàlla mu ne man azlamu mimman iftara ala Allahi kadiban. Ñi dàq tooñ mooy ñi sosal Yàlla di ko fenal, wala iyaadu billah. Te bokk na ci sosal Yàlla ak fenal Yàlla, wax ji faaw mu leer. Bokk na ci sosal Yàlla ak waxal Yàlla lu mu waxul, mooy bidaa. Yonente mu ne kullu bidaatin dalaala. Nit ñi faaw ñu maytandiku yooyu. Mbir yi tam faaw nit ñi di ci insister pour mu leer ci nit ñi. Bidaa lu doy waar la. Yonent bi daan taxaw chaque àjjuma di ko xutba ci xadiisu Jaabir di maytandiku loo nit ñi bidaa. Wa iyaakum wa muhdathatil umur, maytandiku leen bidaa. Doy na sëkk rek ci bidaa li tax mu garaaw, mbokk yi, mooy kii def bidaa, na ko Sufyaanu Thawri doon wax, Iblis bidaa la gën a bëgg ci yeneen mooy Yàlla yi, parce que kii def bidaa dafa jàpp ni ci dëgg la nekk. Laa ilaha illallah. Mais ku nekk ci dëgg kooku naka lay xalaatee di tuub lu dul Yàlla defal ko tawfiq? Parce que da ngaa jàpp ni ci dëgg nga nekk. Moo tax ndeysaan waa bidaa yi ñu bëri ñoom dañuy dem sax bay dee dénkaan ay bidaa. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ëllëg du recevoir waa bidaa ci la nga xamante ne mooy dex ga nga xamante ni ci la leen di nandal xeetam, ndax day dem bay bëgg a ñëw di leen accueillir, recevoir leen, malaaka yi dox digganteem ak ñoom ni ko suxqan suxqan, nañ la sori waa bidaa yi. Kon Yàlla ñu Yàlla musal ci bidaa. Lu bon la, lu ñaaw la. Dafa mel ni istidrak, da ngay dabaatal lu matul, te diine Yàlla ji mat na sëkk. Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Kon sunna mooy al masdaru thani li tashri', wàccuwaayam ci l'islam mooy ñaareelu source bi ñuy taataanee, ndax l'islam dëgg-dëgg buñ ko waxee mooy alquran plus sunna plus fahmu salafil umma. Ñetti ñooy diine. Benn bu ci dem bàyyi moroom, loolu du diine. Tey boo demoon alquran dong ngay dund comme tappalekat yeeg caxaankat yi, ñi nga xam ñooy tuddee seen bopp alquraniyun, nga xamante ne la shakka ni ñooñu ñoom dañoo weddi l'islam, parce que l'islam comme ni ñu ko waxee alquran ak sunna la ak fahmu salafil umma. Yow nga ñëw ni yow sunna yonent bi sa yoon nekku, waxantuma laa nag fahmu saxaaba yi, yow quran dong ngay topp, la shakka ñoom duñu ay jullit. Kon weddi sunna ma weddi l'islam, ndax Yàlla moo ne ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Moo tax ñoom dañoo am contradiction ci li ñuy wax, weddi nañ seen bopp te yëguñu ko. Kon la shakka ni loolu tappale la, caaxaan la, fola. Dina ñëw ci kanam. Yonent bi sallam junjoon nañu mel noonu. Benn waay boo xam day lekk ba suur toog ci piliyaanam naan bayni wa baynakum kitaabullah, sama diggante yéen daal téere Yàlla bi la ñuy attewoo, lu ci nekk ñu jël ko, lu ci nekk ñu bàyyi ko. Waa sunna yonent bi nag, sunna yonent bi nag léegi nu ñu koy def? Kon loolu day tettali dëggug yonent bi, ndax informé woon na ni kuréel yu mel nii dina ñëw, te tey ñu ngi ni fàng ci li nga xam mooy penc mi, nit ñu bari di leen topp. Waaye nag borom bi subhanahu wa ta'ala comme liñ naan man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, ku Yàlla nam ma ci yow njub te lay jubal te kenn mënu la dëngal, waaye ku Yàlla dëngal ci maandu teem, maandu teeg borom bi, ko kenn mënu la jubal. Yàlla nañu Yàlla jubal. Kon sunna mooy al masdaru thani li tashri', mooy ñaareelu li nga xamante ni mooy wàccuwaay ci lislaam. Kon faaw ñu jël ko comme ni ñuy jëlee Alxuraan. Moo tax boo jëlee Alxuraan dong sànku nga, boo jëlee sunna dong sànku nga, boo jëlee Alxuraan ak sunna dong tamit sànku nga. Loolu faaw ñu bàyyi xel. Chiite yi lan moo leen sànk? Parce que ñoom dañuy dellu ci Alxuraan sunna ci seen ay may nañ ko déggee te ak rax gañ cay rax xadis leen arrangé ñu jël, leen arrangé wul ñu jël. Kon Qur'aan ak sunna kese du doy, fahmu salafil umma faaw mu ñëw. Kon ñett yëpp ay usul la: alquran asla, sunna asla, fahmu salaf asla. Fahmu salaf li ko tettali wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almuminin. Sabili almuminin mooy yoonu salaf. Yàlla mu ne fa in amanu bi mithli ma amantum bi faqad ihtadaw. Boo leen bëggee am njub, am pas-pas bu leer, na ngeen jaar bi yoon bi saxaaba yi jaar, ñooñu Yàlla gërëm seeni mbir. Moo tax seen yoon tamit topp ko xujja la. Moo tax Qur'aan ak sunna dong boo ci yemoon tey di nga def ay njombe de. Waaw, yu bari ba yu bari sax. Am na nag ñoo xam da ngay dégg ñu li ñuy topp mooy Qur'aan ak sunna. Naam, kooku ki nga xamante ne moo ko wax nekk sunni, nekk salafi, di góorgóorlu ci yoonu yonent bi la shakk bu ko waxee la cee boole fahmu salaf, la shakk. Qur'aan ak sunna doon dong du doy. Ma indi la benn aaya pour mu leer. Walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llah wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawwaban rahiman. Aaya boobu tey benn sufiyanke mën na ñëw, wala koo xamante ne dafay topp bànneex ba kanam, Ñooñu la dagan na nga dem ci bàmmeelu yonent bi daat koy ñaan mu jéggalu la Yàlla. Walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka, gis nga, fastaghfarullah. Ñi nga xam dañuy tooñ seen bopp def naka su noonu, buñ la dikkaloon yow yonent bi, jaa'uka fastaghfarullah, ñu sàkku ci yow nga jéggalu Yàlla. Wastaghfara lahum rasul, yonent bi jéggalul leen. La wajadullah tawwaban rahima, nañ fekkoon Yàlla na leen jéggal buñ sàkkoo yonent bi jéggalu leen. Waaw, léegi aaya boobu indil ma ci sunna loo xamante ne mooy tegtale ne aaya boobu bi yonent bi sallam di dund dong la. Est-ce que am na ci sunna? Doo ko fa gis. Est-ce que am na ci Alxuraan? Doo ko fa gis. Kon ku yemoon ci Alxuraan ak sunna rek, kon mën nga jël umumaat Alxuraan, nga ni Alxuraan daal li lu général la, Yàlla dafa ni boo ñëwee ci yonent bi jéggalu, kon même boo demee ci bàmmeelam sax amul problème. Nga indi lu la neex ni yonent bi alayhi salaam nangam ak nangam, dafa am ay particularité, mais dañ naan fahmu salaf as-saalih moo dàq loolu. Te saxaaba yi la gënoon xër ci diine, gën la xam diine, ba Yàlla ni ñoom seen yoon lay la, mësuñu ko def. Bal jëlal histoire al Abbas, yonent bi alayhi salaam, saxaaba yi dañ dem ci moom di sàkku ci moom mu ñaan leen Yàlla. Daawuñu ko ñaan de, jamais. Kenn daawul ñaan yonent bi, saxaaba yi amul kenn ku ñaan yonent bi, dañ dem ci yonent bi naan ko may ñu. Déedéet, dañ naan ko ñaanal ñu Yàlla. Dañ daan dem ci yonent bi naan ko ñaanal ñu Yàlla. Yonent bi daan leen ñaanal Yàlla suñu amee bekkoor. Bi yonent bi sam demee ba génn àdduna, amul benn saxaabi bu mës a dem ci yonent bi naan da koy ñaan fa mu tëdd, jamais, amut. Moo tax ñoom seen yoon lay la. Mais dañ daan ñëw ci Al Abbas ni ko ñun de dañ daan ñaan yonent mu ñuy ñaanal Yàlla, nekkatu fi, ñaanal ñu. Moo tax foofu la boo xam tettalikoo ni li ñuy tuddee at tawassul bi du'a axika al Muslim jaiz. Mooy tawassul yi ñu yoonal mooy benn nga sukkandiku ci li nga xamante mooy Alxuraan ak sunna wala tur Yàlla subhanahu wa taala ak melokaanam sell di ko ñaan, walillahi al asmaul husna fad'u biha, wala nga sukkandiku ci ay jëf yu baax, rabbana innana amanna, ñun de gëm nañ, kon ci suñ saw gëm, faghfir lana, jéggal ñu. Wala nga sukkandiku ci sa ñaanu mbokku jullit ni ko yaaxi la tansani fi du'a, ma fàtte ci ñaan. Kon yooyu mooy at tawassul al mashru', anwaa'u tawassul al mashru', ñetti façon yooyu dong la, leneen du loolu bidaa la. Kon saxaaba yi mësuñoo dem ci yonent bi naan ko jéggalul ñu wala may ñu, déedéet. Kon fahmu salaf foofu moom mooy faysal, moo atti li nga xamante mooy mbir mi. Moo tax Qur'aan ak sunna do loolu exemple rek bari na de, boo Qur'aan ak sunna dong boo ci yemoon di nga def ñombe. Kon fahmu salafil umma lu mënta ñàkk la ñoom. Moo tax ñett yooyu yëpp ay usul la, asl la, benn bu ci nekk asl la. Kon diine buñ ko waxee mooy Qur'aan ak sunna bi fahmi salafil umma. Kon ñaareelu source bi ci l'islam mooy li nga xamante ne mooy sunna yonent bi salaam. Kon am na wàccuwaay bu rëy rëy rëy. Al imam Shafi'i boo demee ci ar-Risala leeral na ci, ndax bu dul woon sunna mbokk yi, li wane ni par exemple maam ñaareelu wàccuwaay source la ci l'islam, wàccuwaay moom sunna mooy bu dul woon sunna mënuñoo dégg Alxuraan, jamais de la vie. Yàlla ma ne anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, mooy yonent bi dañoo wàccee ci Alxuraan ngir nga leeral ko nit ñi. Yàlla waxaat ci beneen aaya, loolu suuratul Nahl, Yàlla waxaat ci suuratul Maa'ida, yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Jottali li ñu wàccee ci yow, jottali ko ba pare ci aaya bu njëkk bi ko leeral ko, dañ koo wàccee ci yow ngir nga leeral ko. Moo tax yonent borom xam ne leer nañ ni ñaari mission la am ci kaw suuf, mooy jottali ak leeral. Léegi tappalekat yi Qur'aan yi ñoom dañuy ñëw ne la yonent bi salaam subhaanallah, ñoom moom lim dafa ñëwoon rek di jàng Alxuraan noonu, moom ay dof yoo xamante ne seen xel yi dafa taqal ko ñoom, mooy Alxuraan yoon. Ay dof tam di leen topp. Yenn saa ngi gis benn waay yoo xam ndeysaan day xaw am ñeewant, ñu waa ji dafa nekkoon ci sunna président dem topp Qur'aan yu ne kooku la chaque ne xamul lan mooy l'islam, parce que dof mooy topp dof. Naam, kon Yàlla mu ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballaghta risalata. Jottali li ñu wàccee ci yow, boo ko deful jottali woo. Yonent bi la chaque ne xajjatul wadaa taxaw na ni saxaaba yi ndax jotal naa, ñu ni ko naam, ni Yàlla yaay seede. Aya wàcc, al yawma akmaltu lakum diinakum, diina ci mat na. Kon yonent mission ñaar la, mooy leeral wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina naas, mooy ginnaaw ba mu jottalee Alquran ak sunna pare ñëw leeral ko ci waxam ak ci jëfam alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu lay tegtal li nga xamante ni mooy wàccuwaayu sunna ci li nga xamante ni mooy l'islam.